Dafa amoon benn xale bu jigéen. Moom nag lu garaaw a garaaw da koo dal, waaye mu nekkoon ku baax. Mais pour bañ a gàcceel papaam, bañ a gàcceel yaayam, bañ a toroxal famem ci digg dëkk bi, dafa def lu garaaw a garaaw a garaaw a garaaw ba loolu moo tax mu ñàkk bakkanam. Moom moo ngi tuddoon Nafi. 24 at la amoon, maanaam 24 ans la amoon. Xale bu ndaw, demagul woon fenn, waaye àddunaam dafa teel a arrêté. Naka la demee woon? Asalaamaaleykum sama gaay yi, dal leen ak jàmm, di ñaan sama nuyoo fekk leen ci jàmm. Bu fekkee yaa ngi soog a ñëw ci chaîne bi, xamal ne que chaîne bi ay histoire 100% sénégalaise lañ fiy dugal. Nekkul ay conte de fées, mais ay histoire 100% sénégalaise. Donc bu fekkee yaa ngi soog a ñëw fii nii, na nga abonné, activer cloche bi et puis ngay partager vidéo yi, ndax kenn ku nekk war na cee jot di bàyyi xel réellement luy daw suñu réew mi. Xale bu jigéen bii nag ñuy wax Nafi, moom daal lu garaaw a garaaw da koo dal, waaye lépp nag moo ngi nekk ci xarit bu bon. Ndax Olof Njaay dane bañ weex na lool waaye deret moo ko lal, te wax jooju dafa foor. Am na ñu bari nag xamuñu loolu lan lay tekki, waaye bu ngeen seetaanee vidéo bi peut-être di ngeen bàyyi xel ci wax jooju noonu. Xale bu jigéen bi ñuy wax Nafi, moom moo gënoon rafet ci koñ bi, maanaam moom dafa amoon taar bu ko Yàlla may ci koñ bi. Amoon na forme, xeesoon na, yar woon na, te xale góor yëpp ci koñ bi moom la ñuy barde, que soit mu nekk xale, que soit mu nekk mag. Koñ ba nag amoon na yeneen xale jigéen. Waaw, amoon na yeneen xale jigéen yoo xam ne ñoom lay Nafi mii di àndal. Waaw, Nafi amoon ay xarit, mais nag dinaa si jël ñaari xaritam yi kot, mais bari woon na ci. Nafi nag ñim jàppee que ni ay xaritam lañ, Yàlla dafa dogal que ni nekkuñ ay xaritam. Réellement li nekk seen xol baaxul. Nafi li muy am ci copain yu koy doxaan, ak li muy am ci crédit, ak li muy am ci ñu koy may ay téléphone, ay cadeau, dafa bari lool. Ndax xale góor yi c'est comme si ñoom Nafi rek moo leen intéressé. Ñeneen ñi nag moom loolu moo tax ñu jalouse. Su ma waxee jalouse mooy maanaam ñaan bu ndaw lañu am, dañoo xaw a ñaan daal. Ndax ñenn nee nañ ñoom lan moo tax xale góor yi ku jug rek Nafi lay doxaan, ku jug rek waxi Nafi lay wax, te ñoom ñoo ngi fa, lan moo tax? Waaye Yàlla mooy maye taar te mënu ko may ñëpp. Le problème mooy que Nafi nekkoon na xale bu jigéen boo xam ne dafa fermé woon, maanaam nekkul woon xale bu jigéen boo xam ne dafa neexoon a am, naqari naa jot, naqari naa waxal, ndax amoon na fulla, amoon na fayda te bëggutoon kenn yàpp ko ci koñ bi. Malgré rafetoon na macha Allah, waaye am ñàkkul fayda di taxaw ci ay mbedd di waxtaan wala muy invité ay góor ay këram, ndax moom dafa respecté valeur papaam, respecté valeur yaayam, respecté valeur koñam ak valeur seen famille ci biir koñ bi. Bëggul kenn kenn yab leen. Waaw, ndax jigéen li ko sikkal daa yomb, dafa yomb lool fekk ci góor. Nafi nag xale góor yi amut luñ deful, doxaat nañ ko gauche, doxaat nañ ko droite, amul façon point clé bu ñu deful pour am ko, pour génn ak moom, mais dafa bañ ba def ko dëgg. Moom daal nee na képp koo xam ne bëgg nga ko te caxaanoo, ñëwal wax ak papaam direct ngeen def farata, ndax moom affaire yi ñàkk fayda yooyu moom bokku ci, nekku ci. Waaye est-ce que Nafi dina continuer même rythme bi? Est-ce que Nafi nga yaakaar ne xale góor yi duñ ko tegal piège? Ndax pour wax dëgg rek, xale góor yu ci bari lenn kese moo leen intéressé. Ñu ci bari àdduna bii nii actuellement nii, xale góor yi yu ci bari buñ doxaanee jigéen, lenn mooy intéressé ci ñoom, mooy lan? Muy jaar kawam. Bon, du ma wax xale góor yëpp, am na ñi nga xam ne sont sérieux, am na ñoo xam ne jabar moo leen tax a jóg, mais ñu ci bari laa la wax, Xam la, xam ni nga woddoo, xam yaay kan, loolu kese moo leen intéressé. À part ça dem nañ seen yoon. Loolu nag la Nafi def ci boppam bi, ndax moom dafa précieux comme or la, te jigéen or la. Bu fekkente ne moom xam na valeur am rek, dina xam ne que moom or la. Waaye jigéen boo xam ne xamul valeur am rek, comme përëm lay nekk, mooy jaaru përëm yi nga xam ne ku sol sànni, ku sol sànni. Mais nag Nafi xamoon na ne que or la, te or dafa raar. Loolu moo tax mu téye boppam, sama boppam, régler boppam. Te loolu sax moo tax góor ñu bari bëgg ko ci, ndax amoon na valeur, amoon na classe, amoon na personnalité, kan ñëpp ko ci koñ bi. Waaye lan moo tax Nafi lu garaaw dal ko? Benn jour dafa amoon benn soirée bu amoon ci koñ bi, benn soirée bu yem la nii, bu ndaw nii. Léegi nag soirée bi ki ko organisé kooku papaam dafa am xaalis. Soirée bi ki ko organisé papaam dafa am xaalis lool, macha allah. Moom nag xale bu góor bi dafa bëgg Nafi ba dof. Waaw, ndax xam na rek dafa yaakaar ne ba yoree xaalis jigéen boo bëgg rek da nga ko war a am. Moom nag loolu la defoon ci boppam bi, waaye amut lenn lu mu defut pour am Nafi, mais dara. Nafi da ko rejeté gauche à droite. Te moom toppam gi yëpp lenn kott moo ko intéressé Nafi, xam Nafi mooy kan, jaar kawam jàll. Ndax loolu moom da koy namoo naan booy bi ñam naa ko, loolu da koy namoo. Waaye amut lenn lu mu deful pour jaar ci Nafi, mais Nafi da ko rejeté gauche ak droite. Léegi nag moom loolu moo taxoon sax mu amoon benn plan. Moom fi mu nekk nii bëgg naa jot ci Nafi, mais xamul fan la koy jaar, xamul fan lay jaar pour jaar kawam. Ndax moom comme ni ma leen ko waxee, dafa bëgg mu naan di bàkku naan jaar naa ci, jaar naa kaw diw, jaar naa kaw diw. Loolu da koy bàkkoo moom. Léegi nag lu mu def avant muy organiser soirée bi, avant mu koy organiser, dafa dem ci benn xaritam, xaritam boo xam ne xaritu Nafi la. Waaw, koo xam ne mook Nafi presque ñuy ànd chaque jour, duñ nëbbante dara, ndax loolu mënul ñàkk. Da ngay gis jigéen boo xam ne day am xarit boo xam ne lépp moom la koy wax. Léegi nag xale bu góor bi ci kooku la dem. Bi mu demee guddi mu tegal ko, mu ne ko man de Nafi laa bëgg am, waaye xaw ma lu may def. Waaye xaritam bi naan ko, mooy xarit bi nga xam ne mooy soi-disant nekk xaritu Nafi, naan ko Nafi de boo ko bëggee am sama loxo bi ngay jaar. Ci noonu xale bu góor bi ne ko naka? Mu ne ko jox ma xaalis rek. Moom xale bu jigéen bi moo laaj xale bu góor bi xaalis. Ci noonu xale bu góor bi ne ko bu fekkente ne yow dimbale nga ma ba ma jaar ci kaw Nafi, Yàlla xam naa la jox 100 000, maanaam 500 000. Ci noonu xale bu góor bi jël avance, jël 250 000 jox ko xale bu jigéen bi. Léegi xale bu jigéen bi moo ko tegal plan ne ko da ngay organiser mini soirée, man dinaa def tout ba andi Nafi ci soirée bi. Loolu moo tax xale bu góor bi defar soirée bi. Ci noonu xaritam bi, xale bu jigéen bi dem ko ñoom Nafi pour jël si ko, ñu ànd dem soirée ba. Waaye Nafi dafa bañ, nee na ko man loolu du ma ci dem tey, du ma ci dem suba, ndax neexul sama papa, neexul sama yaay. Waaye xaritam bi di insister naan ko dimbali ma, yow yaa sama xarit, aw ma kenn ku dul yow, te soirée bi man lañ ko tuddee, bëgg naa su ma demee duñ fa yàgg, benn 30 minutes kot lañ fay def, duñ fa yàgg. Waaye Nafi dafa bañ. Ci noonu xaritam bi di ko supplier naan ko Nafi bàyyi ngay def, xanaa yow nekk ko sama doomu ndey, xanaa ëllëg doo xewle, man tamit ma solu ñu ànd ak yow, jàpp ci rek kañ ànd soirée bi du yàgg, sa yaay du la sax yëg, 30 minutes laa la wax, 30 minutes duñ ko dépassé foofu noonu. Mu nekk di insister, di insister, di ko ñaan, di ko saraxu, di ko ñaan, di ko saraxu, di ko ñaan, di ko saraxu, ba Nafi xolam bi daal di daw, yaram bi daal di daw, ne ko nag waa baax na, waaye nag 30 minutes du ma ko dépassé, ndax bëgguma sama papa ñëw te du ma fi fekk. Xaritam bi ne waa amul benn problème. Ci noonu Nafi daal di sollu simple, ànd ak xaritam bi dem ci soirée ba. Léegi nag bi ñu demee ñu daal di toog ci benn chaise, Ci benn table ñu commencé, waaw, nekk ci soirée bi daal, affaire yi commencé fecc, nit ñi commencé ñëw yooyu noonu. Ci noonu nag xaritam bi, mooy xaritam bi nga xam ne dina ko sa xaritam laay wax, dama ko jox tur Kumba, nga xam ne vraiment ku bon la woon, daal di envoyé message xale bu góor bi, xale bu góor bi nga xam ne moom moo organisé soirée bi, doom millionnaire bi, mu envoyé ko message ne ko Nafi ñëw na. Léegi xale bu góor bi daal di teg benn plan. Lu mu def, dafa dem jël ñetti butéelu boisson, ñetti butéelu boisson la jël yoo xam ne benn bi nekkul bees. Su ma waxee nekkul bees, maanaam benn bi ubbi nañ ko ba pare. Boisson boo ko tijjee bees, da ngay gis gaz bi day génn, loolu la ñuy wax boisson bu bees. Mais boo ko tijjee gaz bi génnul, xamal na nekkul bees, ndax gaz bi génn na déjà, donc tijji nañ ko. Dafa amoon nag benn butéel boo xam ne drogue moo ci nekkoon, loolu moo tax butéel bi nekkul bees. Léegi nag dafa jël ñetti butéelu boisson yi teg ko ci table bi nga xam ne foofu la Nafi toog ak xaritam bi. Xaritam bi moom comprendre na ban butéel moo def drogue bi, ndax déjà xale bu góor bi envoyé na ko message wax ko ne ko butéel nangam moo am drogue bi. Léegi nag xaritam bi daal di jël butéel bi nga xam ne moo am drogue teg ko ci kanamu Nafi, jël bi nga xam ne amul drogue mu teg ko ci kanamam, mu teg ko ci kanamam. Léegi bu soirée bi di continuer, léegi xale bu jigéen bi naan ko Nafi yow doo naan ci boisson bii. Nafi ne ko non non, awma envie naan boisson nag sincèrement. Mais xaritam bi di insister ne ko yow tamit nag jàpp ci rek, léegi 30 minutes yi jot, naan rek benn, même bu fekkee sax ñaari guux la fee la. Nafi bi muy jël boisson bi yaramam tayaloon na, c'est comme si da koy yëg. Après ci la ubbi boisson bi, bi mu ko ubbee gisul gaz génn, gisul dara génn. Mais loolu sax moom mu ngi koy wax ci xelam naan boisson bi comment ça fait que moom moo ngi ndiru bees bees te amul benn gaz buy évaporé buy génn. Mais comme que xaritam bi moo ngi koy teg pression naan ko ñamal ci boisson bi, ñamal ci boisson bi, amul woon temps pour calculer loolu yëpp. Ci noonu Nafi dafa daal di naan boisson bi. Bi mu ko naanee naan ko, xam nga rek drogue moom du yàgg tuuti mu def effet. Ay moins de 10 minutes Nafi mel ni ko commencé gémmintu, miir nag di miir. Ci noonu xaritam bi moom comprendre na que ni drogue bi moo ngi def effet. Léegi nag mu teg sa xale bu góor bi, mu envoyé xale bu góor bi message ne ko drogue bi moo ngi def effet. Dans moins de 15 minutes Nafi daal di nelaw fi mu toog, fi mu toog nelaw nelaw bu garaaw, ndax drogue bi dafa amoon doole. Xale bu góor bi ci drogue yi gën a fort la dem jënd, ndax yoroon na xaalis. Léegi nag ci noonu bi mu ñëwee fekk Nafi ngi nelaw, daal di tas soirée bi. Waaw, ndax loolu kese moo ko intéressé woon, mu tas soirée bi, ñëpp ñibbi. Moo fa nekkoon ak Nafi mi nga xam ne day nelaw ak xaritam bi, ak xaritu Nafi bi mooy Kumba. Ci noonu nag xale bu góor bi daal di jël Nafi dugal ci biir néeg bi, tëju ak moom ci biir néeg bi. Mu yëkkati yeneen 250 000 yu des, maanaam yeneen 50,000 yu des, jox ko xale bu jigéen bi nga xam ne moom moo jaay Nafi. Xale bu góor bi daal di tëju ak Nafi ci biir néeg bi. Finalement dafa jaar kawam. Waaw, da ko violé, dafa jaar kawam. Boobu Nafi yëgu ci dara, moo ngi nelaw. Bi mu jaaree kawam ba pare, ba mu xam ne fu mu nekk ni pare na, après nag mu woo xale bu jigéen bi nga xam ne mooy xaritu Nafi, ne ko nag ah pare naa de, kay jël si ko. Ci la ñoom ñaar daal di ànd jël Nafi mi nga xam ne moom ngi nelaw, yóbbu ko kër xale bu jigéen bi, kër xaritam bi. Fa la Nafi fanaan jour boobu noonu. Xale bu jigéen bi aussi, xam nga jigéen la, te et puis jigéen la, xam na moroomu jigéenam. Avant Nafi di yeewu, dafa nettoyer lépp loo xam ne war na ko nettoyer, da koo dindi. Lépp loo xam ne suspecté na, da koo dindi, nettoyer foofu ba mu set wecc. Comme ça Nafi bu yeewoo du sentir dara, du yëg dara. Nafi bi mu yeewoo aussi yëgul dara. Waaw, yëgul dara, ndax xale bu góor bi nekkatoon mag noonu, xale bu ndaw la woon, ay 20 ans la doon am, ay 19 ans. Waaw, moom nag nekkatoon mag. Moom xale bu góor bi nekkutoon mag, lu mu yor rëyul. Loolu moo tax deful benn effet bu négatif ci Nafi. Nafi bi mu yeewoo aussi yëgul dara, ndax xaritam bi nettoyé na lépp. Après nag ci la daal di poser question naan lan moo xewoon. Xale bu jigéen bi naan ko da nga doon nelaw ak yéeg nii, waxi waxi détail di fen rek.
Bi Nafi ñibbee këram daa di sangu, temps yooyu dara dalu ko, moo ngi ci jàmm, moo ngi ci salaam. Waaye bi mu toogee pendant ay 2 semaines yooyu noonu, ci la commencé def ay signes. Signe na lan? Signe yoo xam ne vraiment war ngeen xam sax lu mu doon. Nafi ci la commencé di sibiru, di wàccu, ba pare nag lexi commencé funki. Moom daal bépp signe boo xam ne jigéen bu ëmb war na koo am rek, moom amoon na ko sincèrement. Waaw, mu commencé sibiru, di bañ ay ceebu jën. Yaayam nag commencé koo seetlu. Waaw, yaayam commencé koo seetlu, te yaayam moo ngi tiit bay bëgg a dee, ndax li muy gis nii bëggul njortu mu nekk li mu ko yaakaar. Bi mu ko woowee ci néeg ne ko: "Nafi, Nafi, lan moo la dal? Nafi, lan moo la dal? Lan moo tax Nafi temps yi daal da ngay wàccu te ceebu jën doo ko lekk, te Nafi lu forox rek nga lekk? Lan moo tax Nafi?" Waaye Nafi na nga ko: "Yaay, dara, dara daluma. Temps yi daal dama xaw a sibiru rek, mais dara daluma." Yaayam ne ko: "Est-ce que kon doo dem hôpital xool sa yaram bi ba xam? Est-ce que doo dem hôpital xool sa yaram bi?" Nafi ne fenn yaayam ko ni moom demoon na hôpital, mais médecin bi nee na ko dara nekkul ci yow. Loolu la wax yaayam. Yaayam aussi ne: "Ah, kon alhamdulilah, bu fekkee loolu la médecin bi wax, kon alhamdulilah." Yaayam moom boobu la pare ci affaire yi, yaakaar ne aussi peut-être feebar la wala changement climat bi la. Waaye Nafi mësul dem sax ci médecin. Mais nag bu mu toogaatee toog, xelam nag may ko jàmm, xelam bi naa ko: "Demal hôpital, demal hôpital, demal hôpital." Ci noonu nag, avant sax muy dem hôpital, daa dem pharmacie jënd benn test, test boo xam ne mu test de grossesse. Bi mu demee xool test bi, def ko, test bi daal di positif, muy prouver que moom mi réellement dafa ëmb. Nafi nag daal di tiit complètement nag, ñaqtooy xepp, nekk ci biir salle de bain bi di jooy. Moom xamul lii sax kan moo ko def, xamut lii fan la jaar. Àddinaam daal di tukki, mu téye loxo mi di laal biir bi, di laal biir bi, di laal biir bi, waaye moom mënu koo gëm, mënu koo gëm, ndax dafa rey àddunaam. Bi mu juddoo ba léegi moo ngi sàmm boppam, protéger boppam, yar boppam pour ëllëg jëkkëram nekk premier homme bu nekk ci kawam. Tey mu xëy ne daa ëmb te xamul ëmb bi fan la jaar. Ci noonu Nafi nekk salle bi di jooy, di jooy, di jooy. Léegi nag xaritam bi nga xam ne moo ko jaayoon, ndeysaan, moom mooy kontaan na li mu amoon, na li mu bëggoon am na ko, am na xaalis. Te Nafi mi nga xam ne moo nekkoon seen concurrence, moo nekkoon la plus belle, léegi te keneen ko de côté. Xale bu góor bi aussi kontaan na, ndax moo ngi bàkkoo ne fu mu dem ne jaar na kaw Nafi, jaar na kaw Nafi. Et puis yoroon na ay photo, yoroon na ay photo yoo xam ne moo koy prouvé, ndax ku mu wax ne jaar na kaw Nafi doo ko gëm, ndax Nafi classe bi bu mu am ak personnalité bi doo ko gëmee noonu. Léegi nag photo bi moom la lay convaincre. Nafi nag bi mu nekkee ci salle de bain bi, ndeysaan, ndax xamul li lan la ko war a waxee yaayam, naka la war jàkkaarloo yaayam ne ko: "Yaay, dama ëmb," ak lépp loo xam ne yaayam def na ko ci moom ak valeur yëpp. Fi mu nekk nii gisul lu dul yàq ëmb bi, gisul lu dul yàq ëmb bi, mën a sutural ba boppam, sutural yaayam, waaye xamul muy def. Moom Nafi ba léegi xaritam bi nga xam ne mooy Kumba moo ko jàppee xarit. Ci la dem ci Kumba ci guddi gi ne ko: "Kumba, dama ëmb." Kumba ne ko: "Lan?" Mu ne ko: "Waa, dama ëmb. Kumba, ngir Yàlla bul ko wax sama yaay, bul ko wax sama yaay. Damaa bëgg nga dimbali ma, nga xoolal médecin boo xam ne mën na yàq biir bi, sinon rek dinaa torox." Kumba mu di ko ñaan, di ñaan Kumba, Kumba boole ko ak benn médecin. Kumba nga xam ne doomu xaraam la, nekkoon ku bon, daal di koy boole ak benn faux médecin. Su ma waxee benn faux médecin, mooy koo xam ne xamul dara, nekkoon na médecin mi yàgg fa woon noonu, amul benn expérience. Kooku la ko booleel, ne ko kii de mën na yàq ëmb. Léegi nag médecin bi jox ko rendez-vous, ne ko jour nangam à partir de minuit ñëwal gàlle, sa ëmb bi dinaa ko yàq comme que yàggul. Nafi daal di rassuré wu, ndax moom bëggul gàccal yaayam, bëggul gàcceel papaam, waaye li mu doon def, c'était une très mauvaise décision.
Léegi nag Nafi bi mu toogee benn jour, à partir de guddi ci la dem ci kooku nga xam ne faux médecin la. Bi mu demee, kooku daal di koy tëral ci lal bi, teg ay machine nag, lu ne mu teg, lu ne mu def ci biir jàmbur bi, lu ne mu dugal ci, lu ne mu dugal ci façon comprimé yu nekk, mu daal koy jox ne ko dee ko naan, dee ko naan, dee ko naan, biir bi dina yàqu. Nafi bi mu ñëwee këram commencé jël comprimé yooyu noonu, di ko jël nànk par nànk, presque 3 jours Nafi moo ngi jël comprimé yooyu noonu. Waaye dafa xëy benn jour à partir de midi mu jékki-jékki rek daal di daanu. Bi mu daanoo nag, yaram bi, biir bi di génnee deret complètement, di génnee deret gu bari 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 bari. Bi ko yaayam gisee rek daal di yoon loxo, daal di yuuxu. Yaayam daal di yuuxu, paniqué, di yuuxu ci koñ bi: "Wuy dimbal leen ma, wuy wàllu, wuy Nafi dina dee." Waa koñ bi ñëpp ñëw, xale góor yëpp daw ñëw. Bu ñu ñëwee fekk Nafee ngi wàccu, di gémmiñ gi moo ngi fuur, di génnee benn liquide bu weex, ba pare biir bi ma génnee deret. Xale góor daal di daw woo taxi bi. Taxi bi ñëwee, gars yi daal di koy yenu, dugal ko ci biir oto bi rek, daw jëmale ko hôpital. Yaayam sax keroog oto bi dugg ci, daa daw topp oto bi, daa daw topp oto bi di yuux, ndax c'est la première fois ma gis doomam mel nii di daw. Di yaayam dafa daw keroog ba hôpital, ba hôpital keroog la daw. Bi mu egsee, médecin yi dégg yuuxu yi, yuuxu ci mbedd mi. Médecin daal di génn ci buntu hôpital bi, fekk yaayu Nafi ak oto bi ci foofu noonu. Médecin daal di koy jël, dugal ko ci salle bi, di ko diagnostiqué. Yaayam nekk ci hôpital bi di yuuxu, di yuuxu: "Wuy sama doom dina dee, wuy dimbal leen ko, wuy dina dee, wuy lan moo ko dal, wuy lan moo ko dal?" Médecin yi bi ñu jëlee 2 heures de temps di testé, di xool, ci lañ xamoon ne que Nafi dafa ëmboon ëmb boo xam ne defoon na 3 mois te da ko doon jéem a yàq. Loolu la médecin yi daal di prouvé. Médecin yi nag actuellement ñoo ngi nekkoon ci moment bu difficile, ndax ñoo ngi bëggoon sauver Nafi pour mu mucc, ndax médicament yu ñu jël baaxul woon et c'était une très mauvaise médicament. Mais Nafi xamul ci dara, médecin yi di ko sauver. Ci noonu nag Nafi daal def crise cardiaque ci hôpital bi. Finalement mu daal di jël perkaal daal di koy muur. Yaayam nag kenn xamut naka lañ koy annoncé nouvelle bi, ndax moom musul yaakaar ne xamul sax lu dal doomam. Bi mu ñëwee gis médecin bi, kanam gi moo ngi tayal. Médecin bi ndeysaan moo ngi jooy, ndax bëggoon na ko sauver, ndax xale bu ndaw la woon. Yaayam ne ko: "Lan moo dal sama doom? Ani Nafi, ani mu, lan moo ko dal? Lan moo dal sama doom? Wax ma médecin, lan moo dal sama doom?" Médecin bi ne ko: "Ah yaay booy, maa ngi jégalu bu baax, waaye Nafi daa mujj ñàkk bakkanam." Wuy yaayam daal di yuux: "Wuy yàqu na," ndax moom kese la amoon ci doom bu jigéen, moom kott la amoon ci doom bu jigéen. Yaayam daal di yuuxu: "Wuy yàqu na, wuy ñàkk naa sama taaw bu jigéen bi," di yuuxu foofu hôpital bi di jooy. Di leen wax ni que lii Olof Njaay wax naan bañ weex na waaye dara ta ko lal, lii lay tekki. Moo tax da ngeen war def attention seeni xarit, te puis da ngeen war def attention bu ngeen demee fête boo xam ne xam leen borom, wala fête boo xam ne dañ leen invité, ndax mën ngeen fa fekk n'importe quoi. Xale bu góor bi dafa te lii yàgg na fi de, gis nga drogue jigéen te dee ko yàgg na fi te du fi mës a jóg, te ba léegi nag moo ngi am. Il suffit que yéen ngeen gën a garder seen bopp. Bu ngeen demee fête, ñu jox leen boisson ci ay kaas, bu doon maa yéen bu leen ci dugg, bu leen ko naan. Bu ngeen préféré wu leen boisson boo xam ne boo ko ubbee day am gaz, gaz day génn laa moom nga xam ne kenn ubbiwu ko. Waaye boisson boo xam ne da nga ubbi deful benn effet, tuural ne ko baax na.
Bu leen ci dugg. En tout cas fii la histoire bi yem. Donc maa leen gërëm di leen sant. Na ngeen partager vidéo yi pour seen rakk yi, seen mbokk yi mën cee jot, ndax vraiment li may wax ni am na solo. Jërëjëf.